Tàggat yaram, 6 heures de Dakar lañ koy tàmbale samedi jeeg dimanche ji la woon ca Sindia. Ñi gagné siiw nañu: Bertrand Chapuis ak Marc de Sibental ci Porsche numéro 63 ñoo raw course bi, édition 2012 bi. Kon Djibril Dieye teewaloon TFM ca Sindia, nga dellu si rek xanaa ci solo course boobu ak ñàkkul loo xam ni war nga ñu ko fa mën nettali.
Allo.
Djibi Dieye, ñu ngi lay déglu.
Pape Abdoulaye Der, jërëjëf. Ñoo ngi nii nag ci yoon bi sax di ñibbisi, jógee ci course 6 heures de Dakar yi. Tey ren nag mu amoon benn particularité, moo doon 32e édition ou 6 heures de Dakar yi. Mu amoon nag démb ci samedi bi critérium bi. Critérium bi maanaam mooy oto yi nga xamante ne seen cylindrée weesuwul 2 litres, ñoom ñoo ko doon daw. Comme Thomas nag man moo ko gagné ci Renault Clio. Loolu démb la woon, mu nekkoon course bu ndaw bi ci 6 heures yi. Tey nag course bu mag bi tey la woon, ba tax na sax tey la nit ñi gënoon a bëri. Ñu seetlu ci ne bon, soppite bëriwul ci trop par rapport aux années précédentes, parce que Bertrand Chapuis ak Marc de Simental, yow nag defe naa ne seen tur yooyu miin nga leen, ñoom ñoo remporté 32e édition wu 6 heures de Dakar ren yi. Xanaa lu ñuy wax mooy ren c'était aussi les 60 ans, maanaam 60 at a ngi nii sport mécanique di am fii ci Sénégal. Ren nag, par rapport ak justement 32e édition bi, ci lañ ko doon fêté, di ko màggal. Xëy na nag mënoon na fi gën a màgg parce que nit ñi taxuñu koo bëri noonu. Xëy na élection yi ñu jóge la wala naam crise mondiale bi, sûrement loolu lay doon. Mais daal nit ñi vraiment affluence bi bëriwul woon daal ci 6 heures yi. Mais nag quand même course bi, surtout bu tey bi, neexoon na, mën nañ ci jàpp lool. Ñu fàttali ne Marc de Simental ak Christian Chapuis ci Porsche numéro 63. Ni ma koy faral di waxee, circuit bi moom 4 kilomètres 700 yu tara tar la. Defe naa ne mbokk téléspectateurs ñoo ngi koy gis auto à travers Futurs Médias. Ku course foofu, pour nga mën ko gagner, impérativement il faut nga yore Porsche. Te kon depuis 4 ans ngi nii Porsche moom moo koy remporté. Mu nekk donc duo suisse ak belge boobu, ñoom ñoo ko remporté ren, voilà.
Jërëjëf, Djibril Dieye ma ñu demaloon ca circuit Sindian bi. Kon 32e édition bi di ngeen ko déggee ni ki ñeent yu mujj yi ay Porsche ñoo ko gagné. Dinañ ci dikkaat nu mu gën a yaatoo na mu ne it ñi doon concourir, maanaam ñi doon dawal bëriwuñu. Incha Allah déwén Futurs Médias yabal ñu fa, xanaa ñun ñaar ñu bokk oto ni Bertrand Chapuis mi ak Marc de Sibental won lañ ci mënee.